Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalul sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom sëriñ Salihu, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Waa fédération Jamaatu Salihin fi xidmatil Xadim ci njiitul sëriñ Gile Touré mu sëriñ Cheikh Mbacke mu sëriñ Salihu Touba RTS, nee na jotaat nañu ndigal ci seen sëriñ, sëriñ Cheikh Mbacke, ci ziare général bi nga xam ne baaxoo nañ ko amal at mu jot, te ren ñu jàpp ko 18 ci weeru janvier ci atum 2025. Sëriñ Gile Touré nag nee na ginnaaw bu mu soññee boppam ba noppi, mi ngi soññ ñi mu ko seqal, tàmbalee ko ci Touba sëriñ Bàcc Salihu, sëriñ Fallou Ndiaye, Dakar Masalik sëriñ Afia Baye Fall, soxna May Sène, sëriñ Khadim Niass ak sëriñ Cheikh Ndiaye porte parole xaritu sëñ Fallou, sëriñ Mbacke Sarr ak sëriñ Masey Sarr, Pikine ak li ko wër sëriñ Badara Lam, sëriñ Amadou Cissé, sëriñ Salihu Mbaw ak soxna Fatim Mbaye, Mandiaye Dieng, Maam Yacine Sarr, Parcelles Assainies Baye Fall Sey Rijal ak waa Talaatay Maam Cheikh Rahima Fall, Géejawaay Baye Moussa Fall ak jongo mu sëriñ Salihu, Jaxaay sëriñ Mbay Saw, Asalem Bentali soxna Ndey Fatou Ndiaye ak Njéeme Ndiaye, Pape Diop, Ndiaye Samb, Medina Dakar sëriñ Mourtala Diagne ak Touba Almadi soxna Fatou Bintu Mbay, Sibu Xotaan, Mor Awa Diop, Badou Sène, Maam Cheikh Diop ak Mouhamadou Lamine Diakhaté, Pout Baye Cheikh Sow Mourid Sadekh, Thiès Ahmadou Kalador Ndiour, sëriñ Ibrahima Touré, Marema Ndoy Touba Peku, Ndiobaas sëriñ Moussa Massamba Faye, sëriñ Daouda Seck. Nee na ba tey mi ngi soññ waa Tiwaawan ci njiitul sëriñ Ndiasse Samb, Saint-Louis waa kër sëriñ Abdoulahi Khadim Sarr, Bambey sëriñ Saliou Dieye ak soxna Ayda Gueye, Diourbel Njaga Jaw, soxna Ndiaye Lo, Khombole soxna Ndey Ndiaye, soxna Ngone Fall, Touba Toul soxna Yacine Diouf, soxna Awa Gaye, soxna Fati Thiaw ak soxna Daaru Diouf, Mbour Baye Baba Faye, Baye Fallu sëriñ Salihu. Sëriñ Gile Touré nee na ginnaaw bu soññee boppam ba noppi nag, mi ngi soññ képp koo xamante ni bii liggéeyal lislaam ñor na la, moo xam nga di xarit ba soppe ba wëlëre wala liggéeyal sëriñ Salihu ñor la, mi ngi lay soñ ci ziare général bi nga xam ne at mu jot ñu amal ko, te ren ji ñu jàpp ko gaawu 18 ci weeru janvier 2025. Sëriñ Gile nag nee na képp koo xam ne yaa ngi jaayante wala ngay joxe saw ñaq ngir ba ñu defal la ko ci liggéey bi, mën nga koo dugal ci numéro téléphone bii di 78 158 92 92. Sëriñ Touba nag ñaanoon na boromam subhaanahu wa taala ba mu may ko ko, képp koo xam ne yaa ngi jóg di ko siyaara si, suñ borom tàqale la ak bàkkaari àdduna ak yooyu àlaxira. Képp koo xam ne yaa ngi koy jox addiye itam, Sëriñ Touba noonu na addiye day fekk fu dara nekkut mu def ko fa, fekk fu dara nekk te bariwut mu baril ko, fekk fa lu bari nekk te barkeelut mu barkeelal ko ko. Ñaar yooyu yëpp nag jar na jóg jox wuti Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne moom la ñuy jébbal liggéey bi, kenn nattalu ne lu ko waay jox rek defal na la ko ci yoonu sun borom subhaanahu wa taala. Kon sëriñ Gile nee na ginnaaw bu soññee boppam ba noppi, mi ngi soññ ñëpp di ñaan képp ku ci def saw ñaq, yal na Yàlla faj say aajo àdduna ak yooyu àllaaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.